Suñu notification avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Avi Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal Yàlla. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. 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 La Illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Amdi Khady Fall yaa ma borom. La ilaha illallah. Cheikh Amdi Khady Fall yaa ma borom. La ilaha illallah. Cheikh Baye Góor Fall yaa ma borom. Fu ma tollu Fall di la jiin, Fall ji man dar ji na rasaar. Fu ma tollu Fall di la jiin, Fall ji man dar ji na rasaar. Fu ma tollu Fall di la jiin, Fall ji man dar ji na rasaar. Fu ma tollu Fall di la jiin, Fall ji man dar ji na rasaar. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amru ya Allah. La ilaha illallah. Amru ya Allah. La ilaha illallah. Dogalulu مرشدي ربي لكيرا شريفا أنا.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Serigne Touba Cheikhul Khadim, sant suñuy wayjur, ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy toppandi ci site bi di Kayfiyat TV ak ci Kawsara Fall Info. Tey nag ñu ñëw fii ci diwaanu Diourbel. Ku ni Diourbel nag ni maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ni Diourbel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ni Serif Assane Fall. Ñu ñëw fi tey nag fekk si fi Serigne Amdi Khady ak mboolem taalibe yi. Kenn ku ne xam na ne tey mooy juróomeelu ajjuma ci koor gi. Ñu war a def ndog yi nga xam dañ ko war a yóbbu ci kër Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha toogee fi jotaay bi, ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ñu fekk fi kenn ci mag ñi nga xamante ne bii miin nañ ko lool ci média yi à travers Lamp Fall ak yeneen. Saa buñ mësaan a dikk dinañu baaxee ci jëmm ji di Cheikh Ibra, waaye tamit indil nu cosaanal ndogu li muy Baye Moustapha Seck Baye Fall. Du ñu guddal mbokk yi, dañu koy jox rek kaddu gi, bu ko defee mu defal nu ci lenn ci tënk.
Ci cosaan li ak ci jikkoy maam Cheikh Ibrahima Fall ak li waral lu mel nii. Su ko defee nu barkeeloo ko. Baye Moustapha, ñu ngi lay ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaa rabbana hamdi bi aqil kawsar min hayati bil kusur. Waaw, moom de liggéey bi moom day ndigalul borom Touba lu mu joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall, muy liggéeyum ndogu yii te borom waxan ci ni ku ma ci jox lu toll ni ëpp dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, te loolu moo di tànk, danaa la ci defal loo xam doo yàqu àdduna, doo yàqu àllaaxira. Kon dañoo bëgg a dimbali maam Cheikh Ibrahima Fall nag di ko togg, di ko yët ku baax ki borom Touba ba ni mu fi bàyyi ko, mu di ko togg di ko Sëñ Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, ba mu fi bàyyi ko, maam Cheikh Fall di ko togg ba bàyyi ko fi, bàyyi fi ak njabootam, ñu di ko togg 12 ndab ak suppeerub ginaar. Kon boo déggee 12 ndab ak suppeerub ginaar, kon 10 ndab yaa ñaar lépp daawul doon ndawal, daana doon cere, daana doon ceeb, daana doon yeneen, waaye suppeerub ginaar bi moo daa doon tufe. Mu di ko def ba bàyyi ko fi, doomam yu baax yu ko fi wutu yëpp di ko liggéeyee noona, 12 ndab ak suppeerub ginaar, ba ci Sëriñ Assane Fall 1954 la ko sëñ Fallu Mbàkke jox ndigalul togg ndogu yii, ne ko jox naa leen ndigal nga di ko togg ajjuma ba ajjuma. Sëñ Assane nag daa di dara jàll waxi sëriñ Fallu ja, di ko togg ñamu Tuubaa, moom ñamu Tuubaa mu yàpp ak mburu, musu koo jaar ci ceeb, musu koo togg cere, musu koo togg macaroni, musu koo togg ay tufe. Nii nga ko gisee rek sëñ Amdi Khady Fall defe ko ni sëñ Amdi Khady Fall yokk na li mu bool yi, yokk na dayo bool yi nag, waaye nag yóbbu, waaye nag soppiwul liggéey nii. Sëñ Assane di ko togg ba 1974, 12 ndab yoo xam ne lépp ñamu Tuubaa la te mooy yàpp mburu rek. 1974 nag la koy yokk, def ko 24 ndab, ci la yokk ndogu yi tàmbale ca kees, te lépp di ñamu Tuubaa. Ba ca déwén sa di 1975 ci la doon xalifa général Baye Fall, daal di wéyale nag 20 ndab yooyu ak ñeent di ko togg ci kër gi nu nekk ci Njaaréem. Ba 1980 moo bàyyi ko fi, Sëriñ Amdi Khady Fall jël liggéey boobee nag di ko togg di ko yokk, di ko togg di ko yokk, de wax ni ku jaar ci yoon woo xam ne dañu ni amul tànk ginnaaw tànk kanam nga am, ku ci jaar war ngaa xam noo ci jaare, da ko yokk ba di fii mu toll tey mu doon ay téeméer, jële ko ci 24 di yóbbu ko ci nangami téeméer. Kon kooku ku mat a bàyyi xel la, ku mat a sant la, ku mat a ñaanal la, ku mat a gërëm la. Kon sëñ Amdi Khady Fall te it nag lii muy def maam Cheikh Fall la koy defal, njabootu maam Cheikh Fall gépp la koy defal, diine lislaam gépp la koy defal, di ko dundale ndigal la bàyyi koo woon ca borom Touba ñëw ca maamam, ak di ko dundaleet la fedd yi ndigal it ba sunu ajjuma yi am, muy ndigal lu bàyyi ko ci sëñ Fallu Mbàkke ñëw ci sëñ Assane Fall. Kon daal sëñ baamu nee na nag moom lu mu am dina ko ci def, lu ko waay jox mu defal la ko ci. Ridan wa rahmatan minallahi badi xayru mina dunya ma fiha jami amin.
Jërëjëf mbokk yi, ñu sant ko gërëm ko jaajëfal baax moom Baye Moustapha mi nga xamante ne bii mooy Baye Moustapha Seck, moom ñu sant ko gërëm ko jaajëfal ko baax. Dafay mel ni ci biir waxtaan bi jànge nañ ci ni kon ci Cheikh Mamadou Fadal moom moo joxe ndigal ci 1954 ñu di ko def ajjuma ba ajjuma. Waaye par rapport ak ñeneen sax dañuy gis ni ñoom chaque jour ñi ngi def ay ndogu, waaye fii ci kër Serif Assane Fall nag moom ajjuma ju jot ci biir koor gi moom la ñuy jël di ko def li nga xam ne moo di ndogu yi. Kon mbokk yi, xam naa dinañ defaat yeneen waxtaan ci yeneen jotaay. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñépp a ko xam.
Sell ak sakkan nga laa ca xam, lim ba nga ko def du neex a xam, ndax doo ko wax jaajëfati. Say ndogu Faal ñépp a ko xam, sell ak sakkan nga laa ca xam, lim ba nga ko def du neex a xam, ndax doo ko wax jaajëfati. Tabaski jar naa yem sa mbir, te Duudu moo ko yem sa mbir. Yal na nga dollee def nu mbër, nuy daan tanaa jaajëfati. Tabaski jar naa yem sa mbir, te Duudu moo ko yem sa mbir. Yal na nga dollee def nu mbër, nuy daan tanaa jaajëfati. Seex Amdi yem nga kuy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit. Gëm ak Pastef de mooy murit, te yaa ci man jaajëfati. Seex Amdi Faal yéem nga kuy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit. Gëm ak Pastef de mooy murit, te yaa ci man jaajëfati. Borom Daaru Bayre Faal yéem nga kuy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit. Jëf ak Pastef de mooy murit, te yaa ci man jaajëfati. Kawsara sant leen bu wér, seen jëwriñ ja naw nan ko bu wér. War ngeen a takkuwaat bu wér, roy ko te wax jaajëfati. Kawsara sant leen bu wér, Sëriñ Musaa Faal naw nan ko bu wér. War ngeen a takkuwaat bu wér, roy ko te wax jaajëfati. Dawkat bu gaaw du wàcc yoon, du jël kañaay li jaar ci yoon. Ngeen am jëwriñ mo jaar ci yoon, baraw na leen jaajëfati. Seex Amdi Faal amoo moroom, sa benn wecc nay juróom. Yàlla na Yàlla sunu boroom bi xaar nga wér jaajëfati. Seex Amdi Faal amoo moroom, sa benn wecc nay juróom. Yàlla na Yàlla sunu boroom bi xaar nga wér jaajëfati. Ma jóg tegtal ñu dox ba réer, Sëriñ Amdi làmp la buy gindi kuréer. Ku ñëw mu fat ko jox ko reer, coonoom ni mes jaajëfati. Xastewuma baa may sikkal keneen, xanaa damay njukkal. Gor suñ defal de mooy njukkal ci ab sangam jaajëfati. Kii def ngir Yàlla moom du wax, gor suñ defal moo war a wax. Sëriñ Amdi Faal lii mu def jar na wax, moo tax ma wax jaajëfati. Yàlla na nga doon maam Lamp Faal, te ñu yàgg a gis Sëriñ Amdi Faal, ngeen am ngërëm ca Lamp Faal, tan am ko ci yéen jaajëfati. Yàlla na nga doon maam Lamp Faal, te ñu yàgg a gis Sëriñ Amdi Faal, ngeen am ngërëm ca Lamp Faal, ñu am ci yéen jaajëfati. Sëriñ Amdi Faal waaju la xam, sant ko war Faal maa la xam. Man sant naa maag ñi ma am cant gu wér jaajëfati. Lim ma defal naa leen ci wax, ndem gore naa day sax ci wax, moo tax ma wax jaajëfati. Naroon na ma lab moo ma jot, xaar basaay noon dootul ma jot. Tey maa ngi dëkkooy sollu jot, sant di wax jaajëfati. Naroon na ma lab moo ma jot, xaar basaay noon dootul ma jot. Tey maa ngi dëkkooy sollu jot, sant di wax jaajëfati. Gànnaar ja xam nan ci lu wér, saay bokk xam nan ci lu wér. Am na ñu noon dootuma wér, wér naa pili jaajëfati. Gànnaar ja xam nan ci lu wér. Sëriñ bi moo ma xaar bu wér.
Wér naa pilik.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ñoo ngi leen di siyaare, leen bégg lu bari, ñoo ngi leen di baal wax, leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jégal. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mountakha mu yàgg suñu kanam loolu tànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Yaa Xadi Fall, di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ñoo ngi siyaare baax waa Kawsara Fall Info ak Lamp Fall Touba leeral, di leen bégg lu baax ci liggéey bi, di leen bégg lu bare bare ci liggéey bi. Waaw, maanaam saa su ne rek Kawsara Fall Info, Sëñ Assane Sylla ak ñi mu àndal di wax ne rek saa su ne ñoo ngi fii ci liggéey ndog yi, muy liggéey bu màgg nag boo xam ne si maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jote woon 1916 digal ci borom Touba. Ginnaaw bi 1915 bi mu jugee Thiès ñëw fekk si borom Touba fii ci Njaareem, mu dëgal ko fii ci kër Cheikh, mu njëkkee fii ci Medinatu Munawara, jàll ca Makka lay lépp ci quartier kër Cheikh. Boobu ba léegi na tàmbalee ndog yi ci fukki bool ak ñaar. Naka noonu muy dox ba ci doom yi Cheikh Modou Sa Fall, Cheikh Mortala Fall, ba ci Cheikh Chérif Assane Fall bi nga xam ne mooy jëriñu kër gi, di doomi maam Cheikh Ibra. Moom bi mu ko tàmbalee ñamu Touba la ko tàmbalee woon def. Boobaak léegi nag bi mu fi jógee léegi ci ndigalu sëñ Fallou mu koy def ajuma. Boobaak léegi nag maanaam lim biñ fi fekk muy fukki bool ak ñaar ya, sëñ Amdi Xadi ñëpp xam nañ ne moom lu mën a xew yokku na ndog yi, lu mën a xew moom sëñ Amdi Xadi yokku na ndog yi. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ak dundam tama ànd ak wér, yàggal sëñ Cheikh Xadi mi topp ci moom ak mboolem rakk yi ak mboolem doom yi. Ñoo ngi siyaare ñëpp te bëggee ñëpp di wax ne ajuma yi ren ñeent la, ñoo ngi ci ñeenteel bi. Démb la woon guddig Laylatul Xadri, guddig dogal yi, guddi gi nga xam ne ci la ñuy dogal li war a am yëpp ci at mi, te Serigne Touba tënkal ñu ko mu leer nañ. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax bi ñu saa borom boole ci borom Touba, boole ci tànneefu maam Cheikh Ibra, waaye santat Yàlla bon àndeek borom Kawsara. Sëñ Amdi Xadi nag moom loolu muy wax naan li ma mos ci ndigal laa bëgg ñëpp mos ko, ñëpp la ci yéene, ñëpp mboolem jàmm rek yéene na la. Yàlla amul kumpa, Yàlla amul kumpa, Yàlla amul kumpa. Kenn ku nekk sa pas-pas. Mbir yi kat mi ngi mel ne tooba la wax, mi ngi mel ne tooba, maanaam bu ñuy ji kenn ku ji benn benn ngay saxle, ku ji ñaar ñaar ngay saxle. Kon kenn ku nekk sa pas-pas ci ngay rawee sa morom. Waaye liggéey bii fa ko maamam tegoon fu ko raw sëñ Amdi Xadi yóbbu na ko fa. Waaw, sagal na maamam, sagal na yoon wi, àdduna yëpp a ngi koy wax. Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Gis ngeen ko, ginaar yi mëneesu ko lim, waaye nag itam ke démb ñëpp gis na ne ñeenteelu ajuma bi gétt gi fees na dell ba kenn mënatu dugal. Waaye lim bi la ñu sëriñ bi tere, bool yi am nañ ci loo xam ne mosu feesu ko fay am, waaye sëñ bi ndigalam dañ koy jëfee, duñ tudd lim bi. Murid yaa ngi nii, ñi nga xam ne ñooy joog a jot ñoo ngi nii di raxas ginaar yi, fas yéene koo defar. Maanaam ginaar yi boo ko raxasee ba noppi ba mu set wicc, def ci xorom ak limon, li nga ciy def da nga koy muusal. Soo ko muusalee ba mel ni mu war a mel ba nooy, nga doo ko saaf. Boo saafee ba mu wow, fekk na mariné nga ko ba mu baax. Soo génnee noonu la ko sëñ bi digle. Bu dee ndawal ki tam noonu la, boo raxasee ba mu set da ngay muusal, muusal boo laalee mu nooy nepp, nga daal di saaf, daal di jël lu mu gàtt gàtt benn cin bu ne dana am juróomi tablettu nen mbaa juróom benn. Te loolu murit biñ jox cin li mooy dolli caf ka cin bi, mooy dolli nen yi. Sëriñ bi moom boolu ginaar bi lay joxale, boolu ndawal bi ak lenn as néew luy safal. Waaye bëgg a dimbale donga yi mooy waral liy safal cin bi dëgg yaa koy indi, waaye li nga xam ne moom la ñuy teg nen bi tam yaa ko ci indi. Kon liggéey bi la plupart du am soos, bu amee soos as tuut lay doon, ndax sëñ bi day bëgg ñu saaf ko ba mu wow. Boo ko yóbbulee kilifa semaine lëm wala weer mu mën koo téye ci frigo di ci xewlu. Te ñëpp xam nañ ne jamono yi sëñ Salim Mbacké borom jamono, Yàlla na ko saaboon dolli ngërëm, Sëriñ Saliou bu daan jël ndog yi di ko yóbbu foofu, dongo yi dañ ko daan weer muy wow, di ko xewloo ay weer. Kon sëñ Amdi Xadi jaaraama, sëñ Amdi Xadi jaaraama, sëñ Amdi Xadi jaaraama. Lim ñu yéene ñoo ngi koy mos. Yàlla nu gën a dimbale yàgg fi nag, moom moo nu dimbale sarax nu yàgg fi te wér. Bu fi yàggee rek mboolem ku yaakaar Kawsara, mboolem ku yaakaar sëñ Tuubaa ak Seera Faal da nga jariñu. Ñoo ngi sant baax di ñaan ñu fekke déwén yu baree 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 bari, déwénati déwénati déwénati. Sëñ Amdi Xadi Faal déwén yu baree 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 bari, kenn ku ne man lu raw lii di ko defal sa morom. Doole Cheikh Chérif Assane, lu fi waay indi Yàlla na faju, lu ci waay saafarawu Yàlla na faju. Doole ndog yi maam Cheikh Ibra nee na woon saxaar si génn ci ndog yi, soxna Roqee Fall doomam moo ko fekk maam Cheikh Ibra nekk mag loolu fii ci màkk loolay toog ci ndog yi, mu ne ko bàyyi looy def ci ndog yi, doo bàyyi ñu defal la ko. Mu ne ko doom Roqee Fall boo xamoon Saxaaru ndogu yi li muy génn ci doomu adama ak li muy dugal dooma wax ma jóge fi. Saxaaru ndogu yi, saxaaru ndox yi, maam Cheikh Ibra nee na ku muy dugg ci yow, tawat yii di sonal gaay yi du la dal, doo gaana, doo gaana, feebaru deret du la dal, mboolem tawat yi sonal nit du la dal. Saxaar sii kum dugg ci yow danañ umu, looloo gën a garaaw li muy dindi. Maanaam koo xam ne mënu woon a am alal, koo xam ne mënu woon a am alal, saxaari ndog yi buy dugg ci yow da nga tàmbalee am. Kon jaaraam maam Cheikh Ibra, jaaraam maam Cheikh Ibra, jaaraam maam Cheikh Ibra.
Bëggoon nañ laa laaj li nga wax léegi si gétt gi.
Waaw.
Dafay mel ne kon li fi ñëwoon démb si ay nag jéggi na dayoo, jéggi dayoo koo xam ne.
Waaw.
Mel na ne ku dem ba waxtu wi sa gétt ga da nga fa fekkaat ay nag.
Ankay, jaaraama Baye Fall, loolu nga wax dëgg la. Sëriñ bi dañuy tere ñu lim, waaye lim bi boo ko déggoon dana rëy, waaye moom daf ne lu mu bari bari bu sañoon da koy def ci ay tunnel, ay tunnel ci wanagam la koy def, jaarale ko ci tunnel, kenn du ko gis lu dul ab sëriñam. Waaye liggéey bi Yàllaa ko nangu, Yàlla doo ko wuy si. Ñun ñi yaakaar Kawsara, képp koo xam ne ñëw nga ci liggéey bi def ci la war, liggéey bi dana dox. Boo ko defee dana dox, boo ko defu dana dox. Kon boo demee ba ca gétt ga ba fi ne nii nag yaa ngi fa, ndax maanaam lii ñu fi def mbooloo mi fi ne rek mënuñ koo togg. Ñoo ngi nii, gis nga murid yi ay jàmbaar lañ, lu sëñ am di tàmbale rek ñoo ngi ci ginnaawam. Kon ñoo ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Sëriñ am di daal bu nu saraxee yàgg fi te wér, ñun ñëpp danañ jariñu. Barke maam Cheikh Ibra, Cheikh Mountakha yàgg fi, sëñ Amdi Fall moo dem mel yàgg fi. Salaamun xawla min rabbin rahim. Déwénati Fall, déwénati.
Ab liggéeyam dana ko matale ba kenn du ci sikk dara. Ab yar lañ ko fi indee ak i teggin ak ub taalibe, moom itam muy mbokk di wëllëre di ab xarit ñëw ci liggéeyu seen maam bii. Kon monsieur le gouverneur, yaag ña nga àndal ak monsieur le préfet ak service d'ordre bii nga àndal, Sëriñ Amdi Khady ni na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Moom nag la waajuram wu baax a waxan rek lay wax. Moom daal day liggéeyal maam Cheikh Fall. Ku ko fekk ci liggéey bi mu ñaanal la te dina ci am yaakaar. Lii nag maa koy wax ndax maa ko teewe ci bâtiment bii 1975, Saa Collin ñëw fii, mu toog ak ñi mu àndal. Sëriñ Assane Fall taxaw, ma taxaw ci wetu ndijooram, Baye Modou Diop maa la taxaw ci wetu càmmeñam. Mu ne Saa Collin, man Assane dey sama taalibe yi rekk laa am, na nga ma leen jàppal ci saayir, soo ma leen jàppale ci saayir dinaa la jàpp ci baatin. Kon nag sëñ Amdi Khady ngoog taalibeem yi la am, te wóor na ma ni képp ko xam ci nguuru président Senghor dara ba ci Abdou Diouf, xam nga Saa Collin cër ba mu ci aman, ba ko sëñ Assane Fall waxee loola, cër Saa Collin ci Sénégal ku ne xam na ko. La fa nekk, li fi nekk nag jógu fi, mi ngi fi. Sëñ Amdi tax nee na waxe na noonu, waaye mel na ni waxiwu noonu, ndax jàpp ngeen, tàmbali ngeen jàpp ba noppi, néew lu mu leen mën a jàpp ci baatin, ngeen ko jàpp ci baatin. Kon nag yal na taxawaay bi yàgg, yal na garaat yi yokku. Ki leen fi teg nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur ak ka ko fi teg muy premier ministre ak ka ko fi teg muy président, jàmm ji ñu bëgg ci réew mi, bëgg ko ci Sénégal, yal nañu ko am. Waaye gox bi ngeen nekk itam lu ciy jàmm yal na ko Yàlla jaaral ci seen loxo. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen seereel nag ni commissaire bi nga xamante ni moo nekk ci dëkk bii, bi nu tàmbalee ndogu yi ak léegi amatuñu jàmm, seen taxawaay rafet na bu lool te ndogu yu jëkk ya ba ci ndogu yii. Suñu ñëwee li ñuy jëkk a def mooy organiser circulation bi, organiser cambal cambal dëkk bi, organiser jàmm ji war a am ci ginnaaw kër gi, ba noppi nag ñëw taxawuñu fii ànd ak dongo yi, taxawul liggéey bi doon ay dongo. Ñu ngi la koy seereel ndax yéene seen kilifa. Kon nag jërë ngeen jëf Samba Awa, kon cant gaa ngoog, ngërëm laa ngoog. Ñii police yi sant nañu leen, gërëm nañu leen. Ñoom kat seenu tur wuyu nañu ko de, xaw ma fu ñu ko wuyoowul de, waaye du fii. Mooy gardien de la paix, sàmmal nañu jàmm ba nu yëg ne jàmm ji ñu leen sàmmloo ñu ngi koy sàmm fii. Kon nag monsieur le gouverneur ak monsieur le préfet ñu ngi leen di seere loolu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf seen ndaw yi. Samba Awa Ndiaye.
Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, su ko fi Yàlla yàggalee yàlla na ko Yàlla may ko wér.
Ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend mi nga xam tey mooy xalif général ku lu Baay Faal, Yàlla yàggal ko fi te Yàlla may ko wér. Waaye yàggal fi borom kër gii nga xam ne mooy Sëriñ Amdi Asan, nga xam ni bii lii de xanaa ko fi mës ta ñëw lay bett, waaye ku xam kër gi xam ne li du la bett. Maam Cheikh Ibrahima Fall tey xolam sedd na, xelam dal na. Chérif Assane baayam xolam sedd na, xelam dal na. Su ñëwaatoon xam ni bàyyi na fi ku mat a bàyyi. Tey damay wax toujours nii baax baax na, waaye baax dem bàyyi fi ku baax a gën lépp. Te Chérif Assane dem na bàyyi fi ku baax koo xam ne kii lim fi bàyyi woon rek tey da ko yokk, waaye dara wàññi ko ci. Kon sëñ Amdi Fall, sëñ Amdi Assane jar naa gërëm, jar naa sant, waaye jar naa ñaanal. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te Yàlla may ko wér. Ah, lii mu am nag moo ko may boppam. Uuf nay rakkam, rakkam yëpp a ngi topp ci ginnaawam. Ku mu bokkal bàyyi rek taxaw nga ci ginnaawam, jox ko sa bopp, di déglu ndigal, di ko jëfee. Loolu la ko Yàlla may. Rakkam yëpp la uuf, rakkam yëpp la boot, tubaarkàlla, ba nga xam ne bii ku fi ñëw fekk leen fii, ñoom ñëpp ndigal la ñuy déglu te di ko jëfee. Kon nag sëñ Amdi Njaay la ko fi Yàlla yàggal, waaye Yàlla fi Yàlla rakkam yàggal, rakkam yëpp ñu yàgg a jëfe ndigal, yàgg a togg togg yi di ko joxe ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Di gërëm nag ñi nga xam ne mooy njabootu boppam. Ah, tubaarkàlla, sëñ Xalifa Fall nga nee toog, dégg ndigal lool, di jëfe ndigalal baayam, di ko toppatoo. Soo xamee ni bii ndogu yi ñëw na, sëriñ Xalifa du dem du dikk, fii rek lay toog di jëfe ndigal li te dara manqué wul. Kon sëriñ Xalifa ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi moom tamit, Yàlla may ko wér. Wax dëgg Yàlla dara manqué wul, li ko bàyyam sasoon yëpp mat na, te it coordination bi rafet na. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm ay rakkam yëpp, di ñaan ànd bi Yàlla ko Yàlla yàggal. Di gërëm nag sëñ Sooy bu Siise mii nga xam ne moom la leen gëbooleel. Sëñ Sooy bu Siise ku ne xam na ne ci kër gi la bokk. Sëñ Mor Mbay Siise jur ko, maam Ndiasse Siise di maamam mi sëñ Bamba daan woowee samam kaag mi. Kon suñu ñëwee fii tey ci kër Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Khalifa Fall wax ni sëriñ Sooy bu recevoir al gouverneur ak ñi mu àndal, loolu yaakaar naa ne mbégte la. Ku xam kër gi da ngay xam ne loolu jaadu na. Kon ñu ngi rafet lu baax teewaayu sëñ Sooy bu ak ñi mu àndal ñëpp. Gouverneur nag ah du def lu may sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ndax fii mu ñëw xam na ko dugguleet, ndax nekkoon na fi 2005 ba 2007, nekk fi adjoint gouverneur. Yàlla indiwaat ko fi mu def 6 at yoo xam ne bii nekk na préfet, yoo xam ne at mu jot mu ñëw fi. Ñaanu nit ñi li nga wax laay dëggal. Fii ku fi ñëw buñ la ñaanalee ñaan nga day nangu. Fii mu toog tey nekk gouverneur, bi mu fi ñëw préfet la woon, daan fi ñëw lu toll ci 6 at, sëñ bi di ko ñaanal ba tey jii ñu yëkkati ko, jële ko préfet yóbbu indi ko gouverneur de la région de Diourbel. Loolu ñaan rek ko mën ak liggéey bu jub ak liggéey bu rafet. Waaye nag da di taalibe, di taalibe boo xam ne bii daf koo gëm te muy dëgg ci moom, te mu koy doxal di ko wone ba ñëpp xam ne taalibe la, ndax lépp lu mu yëg ci lislaam, rawatina kër Sëriñ Tuubaa, rek taxawaay bu mat sëkk, di taalibe bu mat sëkk. Di leen di ko ñaan ngeen ñaanal ko, ñun ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla jàppale ko, Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko xéewal ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Gouverneur nag Yàlla dimbale na ko ba fii mu ñëw këram la, parce que Cheikh Ibra Fall la tudd. Gouverneur pour Cheikh Ibra Fall ñëw kër Cheikh Ibra Fall, kooku yaakaar naa ni sëñ sooy bu wàcc na. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaan ci barke ko barke bis bi ak barke kër gi, Yàlla na Yàlla yokk grade te Yàlla may ko wér. Di dalal nag suñu gan gi nga xam ni gan la fi, waaye pré gouverneur wax ci moom wax ju rafet, di préfet département Maguette Diouf, jóge Bignona ñëw fi bu yàggul, ñu installé ko Diourbel, waaye mu am kilifa nangul gouverneur, déggal ko tubaarkàlla. Saa yu ko gouverneur waxee du ki teg baat, dafay rek exécuté. Di nit ku baax ci koo xam ne ki am nañ ci moom yaakaar. Ñi ngi ñaan ñu ñaanal ko sëñ Souhaïbou, Yàlla defal ko fi ndam ba yaakaar gi ñu am ci moom ba indi ko fi, Yàlla defal ko fi ndam lu yaatu ba bu fiy jógee ëllëg am promotion bu yaatu bu ñëpp xaj ci barke Xaadimu Rasuul, barke Maam Cheikh Fall, ndax fii barabu ñaan la, barabu ñaan la. Ñun ñi fi yàgg a ñëw ànd ak gouverneur yi, ànd ak préfet yi, xam naa ne fii ku fi ñëw te dëggal, boo demee bu ñu la ñaanal Yàlla nangu.
Yow la Kawsara nee nanu yow la, Aro Bayra nee nanu yow la, Kër Njool nee nanu yow la, oh waaw waaw yow la. Baay Faal yee kuy seen féete, Kawsara Faal kuy seen féete, waaw Kawsara Faal kuy seen féete.
Borom Daaru Bayra Faale sunu féete. Baayam di Xadi Faale sunu féete. Yow la, yow la. Baayam di Xadi Faal yow la. Yow la, yow la. Yow la, yow la. Baayam di Xadi Faal yow la. Yow la, yow la. Ay waay, yow la, yow la, yow la. Borom Daaru Bayra Faal yow la. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, yow la, yow la, yow la. Borom Daaru Bayra Faal yow la.
Ay, lii neex na. Kuréel bi baa ngoog am na solo. Ay, Soxna Bintu, suñu rapporteur bi ñaawul bi. Jëlal ma leen. Waaw. Camion baa ngi noonu. Sëñ Mor Tall. Sëñ Ablaye doomu ndeyam. Nuyul ma jàmbaar yi circulation yi.
Waaw, ma ne Baye Fall yaa ngi doxal.
Waaw.
Waaw. Ah. Ma ne waaw, waaw. Ñu ngi waaj a dugg nag.
Patrick li muy wax neexul waaye nañu may ñu jàll paaleem. Lu ma saam, lu ma saam, lu ma saam, lu ma saam bu amee niral ma ñooñu. Balay la ilaha illallah. Ñi fuñ jóge?
Mbooloo mi fuñ jóge waaye.
Waaw, mën nga ñàkk bañ a bind. Résidence. Fii la sëñ bi nekk ci Touba. Sëñ baa ngi fi. Fi la nekk. Waaw, waaw. Am di Maam Assane. Si am di Khady Fall. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Sant rek. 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 Lépp borom Kawsara. Yaa Coro ngi ne. Jëlal ma yaa Coro. Yaa Coro ngi noonu. Dafa togg ñëw. Waa kër borom ndigal.
Kër borom ndigal.
Ñu ngi sant.
Ñëpp génn.
Waa kër borom ndigal. Serif. Serif sama caméraman. Waa kër borom ndigal. Serif a ngi noonu. Waaw, waaw. Barke Seera Fall. Waaw, waaw. Waaw, waaw, ca kaw. Ca kaw. Ca kaw. Ca kaw. Ca kaw. Ca kaw. Barke Seera Fall. Borom Kawsara. Borom Kawsara.
Mamadou, defar si tànk yi. Mamadou, Mamadou. Orienté wul pour mu. Doxal na ñëpp jàll. Wàcc leen, wàcc leen. Ñaar ngeen fukk fukk la, fukk la. Amiin.
Incha Allah, jërëjëf Fall, te itam liñ daan wax rek. Moom nee na kaddu daal mooy kaddu ren. Li yem rek sagul la ñaan. Mais itam la ma daan wax rek lay waxaat. Cantu Sëñ Muntaxa. Tàmbale ci sëñ am ci yéen ak ci kilifa yi ak ci taalibe bi yëpp. Sëñ Muntaxa xolam sedd na, xelam dal na. Nee na ba mu jógee la xam sëñ Amdi. Ba mu ko xamee rek la koy ànd ci liggéey sëñ Tuubaa. Xamoon ne dañ dem ba seq liggéey bi nii. Biñ ko seqee itam li mu ci doon séntu rek ba kay ñoo tax ñu gis. Ndax sëñ Amdi téewul dara. Ndax loolu benn yoon lu fa ñëw mu andi ay li muy ngay foog ne benn ci lu ci nekk daal di sëkk. Ndax li ñuy liggéey ba ñuy liggéey ci daara ja dafa doyoon. Kon liggéey koor gi defoon nañ du mën a demee nii. Te liggéey koor gi itam doon ab sëkk ab liggéey ci at mi. Te ci biir loolu itam waxtu wu ne ay ndaw mi ngi ñëw, ay yónent di ñëw, ba ci tool yi lu fa jógee mu yónni ko, ba ci siyaare bi ñëw. Loolu lépp nag ma day xam le ne dafa jeexal bopp takk sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, jeexal bopp takk ci fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Jeexal boobu mu jeexal nag lañ koy ñaanal mu yàgg fi, gën a wér, gën a dëgër, ba lam ci yéene mu man ko. Yéen ñaan ak moom te yéen ci yéen lépp ngeen man ko. Ñoom ji itam di seen i ndaw, di seen jëwriñ, Yàlla jàpp sàmm leen, Yàlla dëgëral leen ba fiñ bëgg a féete ci liggéey bi ñu mën faa féete. Taalibe yi yëpp nag fiñ bëgg a féete ñu mën faa féete. Taalibe yëpp am na yéene. Damay wax ne lii ko gis xam ne luñ koy yéene yéene, benn loxo mënu ko, benn bopp attanu ko. Bopp yëpp ànd ànd rek mooy tax ñu attanu ko.
Jërëjëf Mbacke.
Ànd gi rafet na, doxin rafet na, sëñ bi sant na, ñëpp sant na, Yàlla na yàgg.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw, amiin. Tàllal leen te wax. Waaw. Waaw waaw. Sant rek, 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 sant rek. Lépp borom Kawsara. Yaa coro ngi ne jërëma, yaa coro, yaa coro ngi noonu.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Avi Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.